Salaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp, di baalu ñëpp ak waaye vidéo bi dama ko seetaan mu naqari ma lool, parce que booy bi nii dañoo juddoondoo, bokk benn koñ, ma xam ko bu baax a baax, xam seen waa kër yëpp. Waaye li muy wax nii dafay nax sénégalais yi, di jéem a nax ñi lëre nit ñi rek. Alkaati yooyu noonu téye ko di ko enquête nag, mënoon nañoo jël baaraamam rek teg ko, xool jaar-jaaram, xam ne ni ku doy waar la woon. Ennemi public numéro 1 moo doon booy bi, Junior la tudd, moom la ko ñëpp xamee. Muy jaay drogue dure, di dund bol vie bi, di ko tux, sonal nit ñi, sonal ay waajuram, sonal ñëpp, sonal alkaati yi sax, parce que heure bu ñu ko yóbbuwaan kaso bu ñëwaat du fa yàgg. Bu mujj bi 4 ans la libéré, même pas 4 ans la libéré, correctionnel lañ ko viré 4 ans, demoon ba ñëpp fàtte ko. Ñu xëy ba si Yàlla dimbali ko mu taxaw chambre criminelle, ñu bàyyi ko. Ñëpp ni xam naa dina soppeeku yooyu. 2 mois la def si koñ bi, commencé waat rompi koñ di sonal nit ñi noonu. Ay waaj yaayam jëlaat ko tamit, yóbbuwaat ko foofu noonu base. Te wax dëgg Yàlla, ni ma ko xamee woon sax laa wax ni bu mu nekkee si mbedd bi muy door a jóge kaso, dem ba doon waaj a dee, ak par rapport ak ni ma ko gisee nii si vidéo bi, xam naa ne kii kat wax dëgg Yàlla defaroo na fa, ndaxte gisu fa woon li muy wax, li mu doon isaare, gisu ko fa woon. Xaw ma nu mu demee noonu nag, waaw. Mais booy waxal Yàlla, war nga wax ak Yàlla, waxal Yàlla Junior, xam ni tamit ni Yàlla rek la tiim. Boo taxawee naan sama yaay yi dafa ma yóbbu seet si wu ma kenn xamul, xam nga ni waxoo dëgg. Tu ma da ngay nax sa bopp, di nit ñi sax mënoo leen nax, parce que fii moom ñoo juddoondoo, yarandoo, xamante nañ bu baax a baax. La ngay wax laa bëggoon a confirmer ni yow rek li ngay wax doo wax ko dëgg. Yow premier ennemi public moo nekkoon yow moom, ndax da nga nekkoon si dëkk bi di jaay dorog, lu ne nga dugg si, lu ne lu ne lu ne lu ne nga dugg si. 4 ans nga mujj libéré, ñëw si koñ bi defoo 3 mois, bugg a sonalaat sa yaay, say rakk ak yëpp a ngi toog si biir koñ bi di gérer, di dund Yàlla ji. Mais yow nanguwoo ko dund, buggoo baax. Foofu kañ mooy sa place. Mais nag xaw ma Macky Sall la def lii, xaw ma ku def lii, waaye de mën naa leen waatal ni leen libéré na ay ennemi public yoo xamante nii xëy na sëñ bi moom moo leen tënkoon foofu noonu di leen defar ñoom ñëpp, parce que nit jóge na fa baax, nit jóge na fa tamit bul xam. Xëy na Yàlla moom mooy dogal noonu si lépp, waaye li mu mun si ñii de, billaay wallaay wa tàllaay, mun naa laa waatal ni du nguur moo mun si ñoom lu mel nii, parce que boo demee ba say waajur jël la yóbbu la foofu noonu, am yaakaar foofu noonu, ñu yóbbu la fa yow, di la fayal, di la toppatoo lépp, di la seet si. Ah non, man mënumaa gëm loolu noonu. Mais léegi kon parents yi ñoom loolu ñu doon sàqu seen doom yeeg noonu yëpp, après dafay mujj niil. Toog leen ngeen xool fii quelque temps, ay booy yi ñu jëlee foofu rek ngay dégg ñu naan jàpp nañ leen fii, def nañ leen ne, def nañ leen ne. Ñoom ñëpp bu leen yabul nag, sénégalais yéen ñëpp ne laa wax na ngeen ibbi seen xel yi, ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax, gëstu leen li ma leen doon expliquer nii si booy bi nii. Ngay xam ni kon ñoo foofu ñu fa nekkoon du ñu ay waga yu ndaw wala ñu nekk ay kii ak yooyu noonu, waaye Yàlla dimbali nañu.